Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. Ba tey kon ñu ngi ci suratul Baqara, toll ci 204, mi 204 aaya. Loolu sax ci la ñu yemoon. Tey ñi ngi war a tàmbalee ci 205, muy wa isaa qila lahu ittaqillaha axazathu alxizza bil ismi fa xasbuhu jahannam wala bisa al mihaad. Wax na dëgg, ñu ngi yemoon kon ci suñ jotaay bi ñu génnoon ci suñ borom wax gi mu doon wax ci naafiq yi nga xam ne dañuy woote lu dul dëgg ci ñoom, ba alxuraan di leen feeñal. Suñ borom di ko wax ne am na ñoo xam ne buñ toogee yow lu ne mën nañ ko wax ci wàllu pas-pas, wane ñoom dañoo gëm, dañoo dëgg, waaye rek loolu nekkul ci ñoom. Buñ wéetee rek wax la neen baa ñu def la neen. Daana wa isaa qila, te bu ñu waxee laxoo ñeel ko ittaqillaha, ragalal yàlla sax, nee na nga gis axazatu daat koy jàpp al izzatu, jommulu wala rëylu. Axazatu jàpp ko al izzatu, rëylu ga mooy mu jàpp ne kenn waru ko wax loolu. Bil ismi, ànd ak bàkkaar, waaye kooku de fa hasbuhu doy na ko sëkk rek jahannamu, sawaraw jahannam, wala bi sata bon na almihaadu laytaay ja. Nee na sawara rek mooy laytaayam ëllëg, te loolu mooy naafiq. Nga xam ne nee na ragalal yàlla sax suñ ko waxee rek, nee na mu mel ne koo xam ne waruñu koo wax loolu, mel ne koo xam ne dafa jommuloo daal digg baatub ragalal yàlla. Te alxuraan day mi ngi wax ak sax yonente bi alayhi salaatu wasalaam naan ko yaa ayyuhan nabi taqillaha, yow yonente bi ragalal yàlla. Ginnaaw yonente bi ci boppam nag la suñ borom sax naan ko ragalal yàlla, kon defe naa keneen ku mën a doon it warees na ko koo mën a wax. Loolu weesuwul rek doon ab soññ ci kiñ koy wax. Waaw, mooy wattandikul sa borom, mooy jëflenteel ak sa borom ci wegeel, ci jëfe ay ndigalam ak a bàyyi tereem. Waaye nee na koy soo koo xam ne day jommale boppam daal, ñu soññ ko ci yàlla, nga xam ne boo ko soññoon sax mu naqari ko. Ay saa xela bu ñu waxee la ñeel ko ittaqillah, ragalal yàlla daal, nee na axazatul xizza. Waaw, nee na rëy daal di koy dugg nag, jommuloo dégg baat bu mel noonu, mais ne tedd nga am daal romb na ñu di ko wax nag yow ragalal yàlla. Waaw, nee na bil ismi, ànd ak bàkkaar, mooy ànd ak bàkkaaram yu bari nag, waaye dafa xasbuhu jahannamu wala bisal mihaat. Fi ne doomu aadama ci boppam rek fi mu ne moo mel noonu, da cee bari ñoo xam ne bu dara ci rëy nekkee ci ñoom rek da leen a mën a yàqal lu baree baree bari. Booy xool am na kuñ daan wax Jabalatu bnu Layham, ci jamonoy Sayyidna Omar la duggoon ci lislaam, buur la woon, bàyyi woon nguur ga nag ñëw tuub dugg ci lislaam. Waaye am bis ab jullit bu dëgg ci yéreem rek, jogg ci yére yi rek, mu daal di koy dóor. Mu ko dóoree nag, jullit ba itam am na ko naqari ca loola, wax ko Sayyidna Omar. Sayyidna Omar nag la ko lu tax nga di ko dóor? Waaw, da tax nga di ko dóor, waroo koo dóor. Ne ko moom bu la bàyyul, bu la baalut day fayu, su la baalut day fayu. Maanaam daal jàpp ne waa ji moom warut fayu daal, waaw, ndax mi ngi naan ko man buur laa muy baadoolo. Sayyidna Omar ne ko lislaam nag moom xamul loolu, moom daal li wóor mooy bu la baalul moom day fayu rek. Waaw, moom daal xisaas du mën a ñàkk, fayantoo rek comme baalu la. Mu ne ko kon ba suba. Waa ji maanaam mel ni ko wax Omar ne ko kon nañ ma muñal ba suba, fekk ndeke booba daa nar a takk ay bagaasam ci guddi gi, nga xam ne guddi keroog fanaanut, daa daal di takki bagaasam génnaat Madina, daal di mortataat génnaat ci diine boole ci delluwaat ci nasaraan gam nekkoon. Te fi mu ne loolu rëy dong moo ko yóbbee nii. Waaw, mooy rëy lu day yàqal nit lu baree baree bare. Waaw, maanaam di jommuloo am looy digg ak yooyu, defe ne kenn waru laa wax nangam ak nangam, loolu bis buñ la ko waxee rek mu yàqal la lu bari. Gis nga loolu kooku li ko gaar ni mu tuutee, waaye fi ne yàqal na ko pas-pasu ngëmam. Loolu nag kon lu mat di bàyyi xel la. Naafiq yi ñoom ñoo bari woon ci lislaam te daan doxe noonu rek. Moo tax alquran doon wax ci suratul munafiqun naan maanaam iza jaaka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la rasulullah.
Te fekk wallahu yaalamu innaka la rasuluhu, waaye wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibun. Ndax nag ittaxasoo imaanahum junna fa saddu an sabilillah, waaye innahum saa ma kaanu yaamaluun. Dalika bi annahum amanu suma kafaru. Gis nga, ba tax na fa tubia ala qulubihim fa hum la yafqahun. Te wa isaa raaytuhum tujibaka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmax li qawlihim, ndax ka annahum xushubun musannada. Waaw, ka annahum xushubun musannadatun yaxsibuna kulla sayxatin alayhim humul aduw faxdarhum qaatalahum allahu anna yufakun. Borom mi ngi koy wax naan ko bu la naafiq yi dikkalee dañuy wane ku dëggu, naan yow kay yow la Yàlla yónni te ànd nañu yow. Yàlla ni na nun Yàlla ñun xam nañ ne ñoo la yónni, loolu dëgg la, kenn waxatu ko. Waaye nag li wóor moom mooy ñoom li ñuy wax du dëgg ci ñoom, ay naafiq lañ. Waaw, wallahu moom yaalamu innaka la rasuluhu, waaye nag ba tey it nag wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibun. Waaw, ittaxasu aymaanahum junna, seen ngiñ yooyu nag moom lañ def mu nekk seen défense bi gën a fort, ndax xam nañ ne yow buñ taxawee ci sa kanam waat ci Yàlla rek da ngay defe ne liñ wax dëgg la, ndax sa mbaax tax na nga defe ne kenn ñi mu wut a giñ ci Yàlla lu dul dëgg, ba tax na seen ngiñ yooyu lañ def seen gànnaay. Loolu lu bari la ci doomu aadama yi, am na ñoo xam ne dañ lay waatal ba tëdd ci naaj te fekk du dëgg ci ñoom, du dëgg ci ñoom. Te nee na dañuy defar seen kaw ba boo leen gisee rek da nga leen di jox wàccuwaay ba gën a kawe rek. Waaw, wa isaa raaytuhum tu'jibaka ajsaamuhum, ne boo leen gisee rek seen yaram yi daf lay yéem, dañuy solo ba nga xam ne jàppe leen ñu am personnalité, ñu am dignité, ñoo xam ne duñ wax lu dul dëgg. Moo tax mu ne wa in yaqulu tasmax li qawlihim, nee na bu ñu waxee sax faaw nga déglu leen ndax mën a wax rek, te fekk ak naafiq képp nekk ci seen biir. Te daane noonu nga leen gisee ñuy jëggaaral nag ak seenu coloog yooyu, maanaam aw xott rek lañ nii, maanaam dëgëruñ, ndax nit li koy tax a dëgër mooy ngëm-ngëm ci borom, loolu mooy force pire, te ñoom ngëm-ngëm nekkul ci seen biir. Moo tax mu ne ka annahum xushubun musannada, dañoo mel ne aw dénk wuñ wéer rek. Waaw, moo tax naafiq moom baaxut. Te it nee na xam nañ seen bopp nag. Waaw, toujours ñi ngi ragal ne alxuraan dana wàcc feeñal leen. Bu aaye wàccee sax dañuy tiit li fekk xamuñu lu aaye ba wax, ndax jàpp nañ ne aaye ba daf leen di feeñal. Yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim humul aduw, xaacu guñ dégg rek defe na ne ci seen kaw la jëm. Waaw, ñu mel ni nag amul njariñ, faxdarhum, ba leen rek. Waaw, xaatalahum allahu anna yufakun, naafiq ñoom ñoo yàgg a mel noonu. Moo tax mu ne wa isaa xila, bu ñu waxee la ñeel ko ittaqillah, ragalal Yàlla rek, axasatu daal di koy jàpp al izzatu, tedd teddlu, di jommloo dégg baat bu mel noonu, bil ismi ànd ak bàkkaar, fa xasbuhu doy na ko sëkk nag jahannamu, sawaraw jahannam, wala bi sata bon na al mihaadu laytaayam, mooy sawara rek lañ koy lalal ëllëg. Suñ borom jàll nag di wax ñeneen ci nit ñi ñoo xam ne ñoom ñu baax lañ, ndax ñooy safaanub ñii mu tudd nga xam ne ñoom ay naafiq lañ. Jàllaat wax ne wa minan naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne moom yashri day jaay nafsuhu boppam, muy jëmmam, ibtigaa mardatillahi, ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Xam nga Yàlla moo ne woon day jënd, Yàlla yoroon njëgam ne damay jënd, waaw, moom nag mu bokk ca ña jaay seen bopp Yàlla. Xam nga Yàlla moo ne woon inna Allaha ishtara, ishtara la suñu borom waxoon mooy jënd na, inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum, kii nag moo tax mu jaay boppam. Moo tax mu ne wa minan naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yashri day jaay. Yashri buñ ko defee te amul taa mooy kiy jaay, bu amoon taa nag ci diggante siin gi ak raa gi nga ne yashtari, kooku mooy kiy jënd. Yàlla nag mooy kiy jënd, moom moo wax fële ne inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum, moom mii nag ci la jaayee jëmmam Yàlla léppam. Moo tax mu ne wa minan naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne moom yashri day jaay nafsuhu jëmmam ibtigaa mardatillahi, ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Wallahu Yàlla nag raufun ku am ñeewante la bil ibaadi ci jaam yi. Kooku nag moom itam siiwee na ki ñuy wax Suhaybu ar-Rumi, nga xam ne moom it ci ñuy gàddaay woon Màkk dem Madina ci la bokk. Fekk moom daka jekk ci saano wutoon Màkk, dafa bokkoon ci ñi gëm Yàlla gëm Yonent bi rek ànd ak moom ne fa. Yàlla dogal nag bi jullit ñi dee bay gàddaay Di dem Madina, mu bokkoon ci ñuy gàddaaya Màkk ngir dem Madina. Bam tollee ci war a dem nag, yéefar yi Màkk yi dañ ko dab ca yoon wa, ndax dañ ne Shuhaybu moom, Shuhaybu bi nag saat lañ koy bindee, bokkut ak Shuaybu bi ñuy tuddee yonente Yàlla Shuaybu yonente. Shuhaybu saat lay doon. Moom bi mu génnee ngir war a dem Madina, yéefar yi Màkk yi dañ koo dab, ñu ko yow doo demee noonu, ndax Madina gi dëkkoo fi woon, ab doxandeem nga fi rek, bi nga ñëwee li nga am ci alal lépp fi nga ko jëlee, fii ci dëkk bi fi nga ko liggéeyee. Kon nag doo doon koo xam ne dañ lay bàyyi rek nga dem noonu ak sa alal, loolu moom day yomb, duñ ko man. Ginnaaw bi moom mu nangu leen a bàyyee alalam, nangu ngam leen nangoo bàyyee alal nag, ca lañ ko door a bàyyee mu dem Madina fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Shuhaybu daf ko nettalil boppam wax ne lamma aradtu alhijrata min Makka ila nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala li Xuraysin ya Shuhaybu qadimta ilayna, te booba wala maala lak, ba noppi nag wa taxruju anta wa maaluk, wallahi la yakunu dalika abadan, du mën a nekk. Nee na fa qultu lahum araytum in dafa'tu ilaykum maali taxluuna anni? Qaalu naam. Fa dafa'tu ilayhim maali fa xallu anni fa xarajtu hatta xadimtu almadina. Nee na maanaam bi ma naree gàddaay génn dem Madina, ci la ma Xuraysin dab wax ko ne ko daal yow moom doo mën a demee noonu. Am na sax beneen nettali boo xam ne moom dañ koo dab ca yoon wa, bañ ko jubee nag la taxaw wax ak ñoom ne leen man moom xam ngeen ma bu baax, xam ngeen ne ci ñi dàq mën a jëm ci fett ci laa bokk. Yaa ma'shara Quraysh qad alimtum anni min armaikum rajulan, min armaikum rajulan mooy ci ñi gën a mën a jëm ci fett ci laa bokk, te loolu yéen xam ngeen ko. Daa ne nag bu ngeen doxee jëm si ci man nag, li wér te wóor mooy bala ngeen egsi ci man, mboolem li ma rek ci banti fett moom danaa leen ci daaneel. Te bu samay banti fett jeexee te na maa ngi sama jaasi, damay dem ba jeex rek. Te fekk moom xamoon nañ ko yaafusul. Bu fekkee nag alal doo ngeen bëgg nag moom mën naa leen a tegtal fa sama alal nekk, ngeen dem jël ko te ba ma. Ñu ne ko ñun amuñu intérêt ci rey la, alal ji moom moo ñu tax a jóg, ndax fii ci suñu dëkk nga ko liggéeyee. Nee nañ mu tegtal leen fa alal ji nekk, ñu door a dëpp bàyyi ko mu moom fekki yonente bi alayhi salaatu wasalaam Madinatul munawwar. Keroog ba mu eggee la yonente bi daan rabihal bayu, maanaam daan ne Shuhaybu day am njaayam jar na, jaay na boppam Yàlla waaye njëgam jar na. Moo tax ñu ne keroog la ñu jàng aaya boobu muy wa minan naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yashri day jaay nafsuhu jëmmam ibtigaa mardatillahi ngir sàkku ngërëmal Yàlla, te wallahu Yàlla raufun ku am ñeewante la bil ibaadi ci jaam ñi. Waaye nag ak képp ku mel ne Shuhaybu rek, képp ku defoon la mu def rek, jaay nga sa bopp jëndi ko ngërëmal sun borom subhanahu wa taala. Sun borom subhanahu wa taala jàll di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen Yàlla, udxuloo kon tàbbi leen fi silmi ci diine ji, fi silmi ci jaamu Yàlla gi, fi silmi ci lislaam, kaafatan tàbbi gu mat sëkk. Wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati seytaane, jéegoy seytaane. Innahu wér na ne moom seytaane adduwun ab noon la, mubiinun bu bir ak noonoo lakum ñeel leen. Udxuloo fi silmi kaafa nag am na ñu ciy indi sababu nusul, ku mel ne Xikrama wax na ko, waaye nag am na wax ji daal am nañu ko dëgëralut, naan ab kuréel ci yahood yi ñoom ñoo doon laaj ndigal ci yonent bi di sàkku ci moom daal luñ bëggoon a def loo xam ne dañ ko daan faral di def te daan ko sukkandikoo ci ay tawraat yu mel noonu. Yonent bi nag ne leen déedéet, diine moom lislaam moom du nangu nga bàyyi dara, lépp lislaam rek ngay appliqué, te it nga yem ci lislaam yi kese rek. Wan leen ne lépp lu amoon njariñ ca Tawraat rek mi ngi ci biir Alxuraan, kon yem leen rek ci li lislaam digle. Waneen daal moom bu ñuy dugg ci lislaam moom dugg gi na mat rek, ba leen lépp lu dul lislaam te jàpp lépp lislaam. Loolu mooy udxuloo fi silmi kaafatan. Waaw, Silmi jooju mooy topp Yàlla, mooy lislaam, mooy diine. Mooy na ngeen tàbbi ci li nga xam ne ak mucc rek la, jàmm rek la, te mooy diine, mooy lislaam. Waaye nag kaafatan ak seen lépp rek dugg gu mat sëkk. Waaye wala tattabi'u, bu leen topp xutuwaati seytaane, jéegoy seytaane. Innahu naka moom aduwwun am noon la, mubiinun bu bir ak noonoo lakum ñeel leen. Lii nag ñun ba léegi mi ngi ñuy dal, ba léegi rek mi ngi ñuy dal. Daanaka lu bari ci nit ñi duñ am lislaam ju mat sëkk ju set wicc, dañ ciy boole seen bagage yi maam yu bari yoo xam ne maanaam du dëppoog lislaam. Nga xam ne li ñuy doon doon maanaam ab jullit di gëm Yàlla nii, teewul mën nga leen fekk ak ay yëf yëfaan yoo xam ne rek doy na waar. Waaw, mën nañu doon ay jullit nii sax di julleek def yëpp rek, waaye ñaare du fekk du tee nga fekk ci ñoom bagage yu baree bare rek. Waaw, nga xam ne du tee ña nga ak xàmb ya, du tee ña nga ak yu baree bare rek ci yoo xam ne moom lislaam xañ du ko rafetlu. Waaw, maanaam tàbbi ci lislaam daal tàbbi gu mat sëkk mooy bàyyi lépp lu lislaam nanguwut ak itam jëfe lépp lu lislaam digle. Waaw, moo tax yonent bi di leen war ne nag loolu moom desu ko def, lislaam ji tàbbi leen ci tàbbi gu mat sëkk rek. Ñi woyefal nettali boobu nag dañoo gis ñu limaale ci ñooñee ñu wax Abdullah Ibnu Salaam. Te Abdullah Ibnu Salaam ñu xamoon ko muy yahud bu duggoon ci lislaam, bokk ci ñi nga xam ne ay yahud lañu woon te tuub. Mbooloo moom dañ ko ca limaale te muy koo xam ne nee nañ ku ko xam-xam ne maanaam pas-pasam romb na loolu. Waaw, ndax moom ba muy yahud it ca kàngami yahud yi la bokkoon, ca fóore yahud ya. Mu duggee ci lislaam it amoon pas-pas ak pëstéef lool, jàpp lislaam ji wér ju dëggu. Waaw, mel na ne buñ ci limoon sax ñeneen nee na xañ nañu xalaat ko, waaye Abdullah ibn Salaam min bëgg a limaale ci ñi demoon di diisu ci yonent bi ngir def leneen loo xam ne daal bokkut ak la lislaam digle woon, tax nañu woyefal nettali boobu. Waaye daal loolu it moom lu mën a xew rek looluy dëgg, lislaam moom des koy jàpp-jàpp gu mat sëkk rek. Te am na loolu jéego seytaan rek la, am na loolu bu la ko seytaan rafetalee ba nga nekk ca loola moo lay jàllale ca leneen, loolee jàllale la ca leneen ba nga egg ci loo xam ne nag moom daanaka day yàq sa ngëm. Am na loolu boo ko woyofalee ba ne ca moo lay yóbbu ca loo xam ne woyofut. Su ko defee kon booy daw da ngay daw lépp rek, moytu lépp luy jéegooy seytaane. Mooy wala tattabi'u xutuwaati seytaan, bu leen topp mukk jéegooy seytaane, lépp lu Yàlla gërëm lu rek jéegooy seytaane la. Te leen seytaane moom xam ngeen ko noonu, ab noon la ci yéen, te ak noonam nëbb ko leer na. Daal ne fa in zalaltum, bu ngeen tarxiisee ba wàcc aw yoon, min baadi ma ci ginnaaw li nga xam ne jaatukum dikkal na leen, min baadi ma ci ginnaaw ba nga xamee ne jaatukum dikkal na leen al bayinaatu firnde yi, mooy lislaam ci wir ju leer naññ. Ginnaaw ba mu leen dikkalee nag bu ngeen tarxiisee ba wàcc yoon di jàpp leneen lu dul lislaam digle, kon faala moo xam leen ne anna Allaha wér na Yàlla azizun ku not ci nguuram la, xakimun te ko xereñ la. Nee na lislaam ju wóor daal dikkal na leen, ku ci topp nag ak mbooy ba loola tar koo tarxis wàccu yoon ne ci leneen lu lislaam gërëm luut, ci ginnaaw boo xamee ne ak dëgg ak dikkal na ko ak njub gu leer nañ, su boobaa kat leen wóor ne xam leen ne Yàlla moom ku not la ci nguuram, mooy kenn tëwu ko, te it nag xakim ko xereñ la. Waaw, fam lay jàpp sax doo ko xam, ku xereñ a ngi noonu. Waaw, xakim daal boo ko doon misaal bëgg ko wàcce ci doomu aadama firi ko daanaka digg nga koy firee rek, maanaam buñ ne laa kii ci digg la bokk, mooy façon nit ñooñu nga xam ne dañuy xaw a xereñ ci wàllu maanaam enquête ak mën a topp nit te du ko xam ba xam lañ bëgg a xam ci moom. Xakim daal mooy koo xam ne daanaka lim bëgg a def fi mu koy jaar sax doo ko mën a xam. Waaw, mooy ko xereñ rek. Waaw, mooy na ngeen xam ne ku ci wàccu yoon it fa ko Yàlla téye moom xam na ko. Fi mu ne lii ab tëkku la. Anna Allaha wér na ne Yàlla azizun ku not ci nguuram la, xakimun ko xereñ la. Loolu ko la ko wax rek teeyal. Waaw, kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci lislaam, dëddale ñoog lépp lu dëppoo ak ngërëmam, te saxal ñu ci la dëppoo ak ngërëmam. Kon lii ñu war koo bàyyi xel bu baax, ndax noonu ma ko waxee rek, wax dëgg Yàlla lu bari ci ñun daf ñuy gaar, lu bari rek ñu laxas ci mbir yi loo xam ne moom bokkul ci diini, te lu bari ci nit ñi lay tax mënuñ koo bàyyi. Boo waxee rek ñu ne maanaam Maanaam gis nañ ko ci sëñ diw, wala sëñ diw def na ko, wala sëñ diw wax na ko, wala bu dee foo leen di tere ñu ne sëñ diw dem na fa, yooyu daanaka rek lañ mooy tax duñ ko mën a bàyyi. Moo tax tam lislaam moom boo ci doonee njiit rek da ngaa war a góorgóorlu, ndax dañuy roy ci yow. Loo def ñu defe ne sañ nañ koo def, loo waxit ñu defe ne sañ nañ koo wax. Kon moom njiit moom war naa góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon waxtu wi jot na, xam naa bu ñu dellu siwaatee rek topp ko ak yéen incha allah.